Tey benn qissa, benn histoire bu yéeme lañ bëgg waxtaanee, bu doxoon ci diggante Luqmaan ak sangam. Luqmaanul Hakim boroom xam-xam la woon, am sagesse, Yàlla sax tuddee na ko saar. Benn bis Luqmaan sangam daa ñëw indi benn gàtt, benn xar. Mu ne ko: "Dama bëgg nga rendil ma ko. Soo ma ko rendilee nag, nga indil ma lu gën a baax ci xar bi." Luqmaan jug rendi gàtt bi. Ba mu ko rendee, mu indil ko làmmiñ bi ak xol bi. Mu ne lii moo gën a teey ci gàtt bi. Gannaaw ga beneen fan, sang bi indiwaat beneen gàtt, beneen xar, ne ko: "Dama bëgg nga rendil ma ko, nga indil ma nag lu gën a yées ci xar bi." Bii yoon Luqmaan dem rendi xar bi, indilaat ko xol bi ak làmmiñ bi. Sangam yéemu lool ci li nga xam ne Luqmaan def na ko. Mu laaj ko, mu ne ko: "Xol bi ak làmmiñ bi, naka lañuy nekkee lu gën a teey ci gàtt bi, nekkaat tamit lu gën a yées ci gàtt bi, lu gën a bon ci gàtt bi ci benn yoon? Loolu mënta nekk. Imma daa war a baax wala mu bon, mais baaxandoo bonandoo mënta nekk." Luqmaanul Hakim tontu sangam, mu ne ko: "Amul dara lu gën a teey làmmiñ ak xol. Su nekkee làmmiñ ak xol baax na, teey na, amul dara lu ko gën." Mu ne ko tamit: "Amul dara lu gën a yées, lu gën a bon làmmiñ ak xol su nekkee yées nañ, bon nañ." Allahu akbar. Ci jamono boobu noonu, sangam boobu noonu goreel Luqmaan ngir xam-xamam ak yeewoom ak muusam ak intelligence am, ndeysaan. Kon lu ñuy jàngee ci histoire boobu noonu mooy doomu aadama, lu gën ci moom mooy xolam ak làmmiñ. Xolam ak làmmiñ su nekkee baax nañ, léppay baax. Lu ñuy jàngee ci histoire bi mooy xol ak làmmiñ mooy lépp. Doomu aadama bi su xolam ak làmmiñam baaxee, lépp may baax, jëmmam bi yépp ay baax, jëfam yi rafet, ñëpp gërëm ko, ñëpp bëgg ko. Waaye xol beeg làmmiñ gi su yàqoo, su bonee, su baaxul, daram du baax. Ñëpp dañ koy bañ, ñëpp di ko móolu. Kon mbokki jullit ñi, nañ gën a setal sunu xol, baaxal sunu làmmiñ. Loolu mooy dëgg-dëgg jullit. Loolu la ñuy jàngee ci histoire bi. Nañ gën a defar sunu xol, baaxal sunu làmmiñ. Lépp lu ñuy wax sunu làmmiñ na nekk yiw, suñ ko mënul ñu noppi. Lépp lu ñuy fasal nit ci sunu xol na nekk yiw. Bul mës a fasal sa mbokk jullit lu bon. Kon xol ak làmmiñ su baaxee, léppay baax ci doomu aadama bi. Waaye nag su baaxul, dara du baax. Kon ñu bàyyi ko xel. Lii lañ ciy jàngee. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.